Dal leen jàmm mbokk yi ci xibaaru digg bëccëg gi ci la chaîne leader la Sen TV. Dañuy door a jotaayu xibaar yi ak lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak tëj nga xam ne tëj nañ ko institut clinique bu perfectionnement di ICP. Tëj ga nag dara waralu ko ne ñu lu dul taxawalu ko benn service bu rajo boo xam ni dos na ko amal foofee. Jàpp nañ ni it loolee daal dinay tax ñu daal di tëj lu ni mel. Ñu sàkku nag ñu daal di leen di dimbali ci boru 14 million yoo xam ni institut bi yoral na ko ñi nga xam ni moo leen daal di fat. Njaga Maroon nekk ci institut ba, ñu teewlu kàddu yi nga xam ne dénk na ko Younoussa Baldé. Mangook Njaga Maroon, amaana ñu ñëwaat ak moom ci yeneen jotaayu xibaar. Ne ñu tëjuk institut googee daal dinay gàntal ab ñi nga xam ne ñoom ñoo di ab hémodialysé ci réewum Sénégal, ñu nga xam ne ñoo am woppuk deret di woppuk dialyse, te it ñu leen koy daal di soppil, di leen ko daal di mel ni ku leen koy raxasal. Ñoom na daal dina ñuy xamle ni loolee daal dina indi ak jafe-jafe gu métti ci seenu ko dundin. Bu sukkandikoo ci Omar Waly Ndour, tëj googee daanaka moom rek la ñuy gis, waaye jafe-jafe yi gën naa xóot lu ni mel. Muy sàkku nag ñu daal di ubbi ab centre bu hémodialyse bu yàggul dara ci réewum Sénégal, waaye tam jàppale leen bu baax a baax ci seenu ko paju, waaye tam ci dialyse gi ci réew mi. Omar Waly Ndour bokk ci amicale hémodialysé yu réewum Sénégal, ñu teewlu ko ak Younoussa Baldé.
Sa rein su doxatul, lekk yi ngay lekk, naan yi ngay naan yépp ci deret bi lay dem.
Jafe-jafe yi bi ngeen di jànkonteel de façon générale lan la?
Jafe-jafe yi am actuellement au Sénégal mooy amul assez de centre de dialyse, te feebar bi dafa gën a yokku. Ñi ko am léegi dafa bëri bëri tellement, voilà. Et puis bon, ñëpp amuñu chance dem dans le public, autant pour moi, parce que public bi léegi dafa fay. Da ngay fay 65 000 par séance, trois fois par semaine. Xam nga loolu, nit ki nga xam ne day kërti kërti mënu ko. État bi lu mu war a def mooy yokku centre de dialyse yi, yokku centre de dialyse yi de telle sorte que vraiment képp ko amati feebaru dialyse, même su fekkee da ngay fay, mais li nga fay mu nekk lu minime. Prise en charge médicaments yi ak analyse yi, parce que loolu ak feebar bay ànd mu jàpp si, parce que am na médicament yoo xam ne comme ay EPO, ça coûte tellement cher.
Dañuy dellusiwaat ci li ma leen junjoon sànq mu jëm ci Njaga Maroon ak centre bi nga xam ne tëj nañ ko te boru 14 million daal di waral lu ni mel, bañ ci sàkku jaf taxawaayu autorité yu réewum Sénégal. Ñu ànd ak Njaga Maroon ak Younoussa Baldé.
Kilifa yi, li ñu leen wax mooy centre de dialyse warul tëj ak lu mu ci am, même bu fekkee c'est des particuliers privés, centre de dialyse warul tëj. Ñu ñëw waxtaan ak borom kër gi, mu ubbi centre bi, maladie mën a faju. Après ñu xool nan la ñuy def ba fay borom kër gi liñ ko amee, parce que foo nekk 2004 ba 2021, 2019 nga soog a am problème, 15 ans nga dund ko foofu mu si am problème. Soo amee problème war na am lu ko waral. Kon kilifa yi nañ si jóg taxaw, ñu ubbiwaat centre bi, maladie mën a dugg si waat dialyse. Lépp lu ñu mën a def nag pour fay ko borom kër gi, ñun dinañ ko jéem a def pour jox ko li ñu ko amee, mais centre de dialyse moom warul tëj.
Ban situation la malade yi toll actuellement?
Malade yi moom, ñun suñu jàkkare lañ ci am, parce que xam nañu lan mooy feebar bi. Xam nañ ne feebar bi, malade bi bu toogee fajuwu ko rek, le pire peut arriver. Te loolu mooy suñu njàkkare mu toll nii, parce que suñu malade yi ñu ngi si dëkk bi actuellement di wuti ci fu ñu leen di yóbbu pour ñu dialyser.
Ñu waxtaanee Covid 19 ak tolluwaayam ci réewum Sénégal, ci lu toll it test yoo xam ni it mu ngi toll ci 1136 jot ko amal ni ki démb ci réew mi. Benn cas moo ci ñëw am woppu coronavirus. Démb sax xel yi daloon na ndax benn cas amul woon ci réewum Sénégal. Tey nag benn la ñu daal di xëyee. La cay tiis moom moo di ñett ci doomu aadama ni ki démb ñàkk nañ seenu bakkante, wopp coronavirus moo ko daal di waral. Amul kenn koo xam ni yaa ngi doon faju ci coronavirus. Tey ñu xam le ni daal di ngay wér ba ñibbi sa kër. Ba nii 14 amoon démb ba tey ñoo nekk ci wàllug traitement, ñeenti cas nekk ci bërëb bu ko sowataas yi, seenu ko paju métti lool ci wopp coronavirus bi. Lu toll ci 215 ci ay tout tànk ñu amagul 5 at nemmeeku nañ ko ci réewum Sénégal ñu am woppu ngas ak beneen bu ñu duppee rubéole. Ci Dakar Sud nag neen 8 ci ay cas nemmeeku nañ fa. Moo tax nag district di jël ay dogal ngir def seen kéemtalaay kattan ngir daal di nag ñàkk xale yi. Sous-préfet bu Dakar Plateau daal di woote ab réunion d'urgence nga xam ni kon da cee boole ñëpp ñoo xam ni seen xam-xam màcc na ci wàllu wér-gu-yaram ngir ñu daal di door daar daar ab campagne de vaccination ci diirub 3 fan. Nañu 100 boo jël 95 ci xale yoo xam ne magunu 5 at daal di nañ leen di fas yéene ñàkk ci boobule campagne. Ñu teewlu ci ay kàddu Jibi Diallo moom. Plateau amaana ñu saytuwaat ko sunu yeneen jotaayu xibaar ak Ajaratu Aïcha Ñing.
Ñu daal di wax ci njàng meek njàngale mi. Tey jii dañ ko daal di gàntal ci yenn ci daara ci diwaanu ko Tambacounda. Dara waralu ko du taw boo xam ni tàmbali na ci suba booru 9h. Bari na ci ndongo yoo xam ne ci ay abri provisoire la ñu nekk. Ndongo yooyee nag dañoo mujj sax dugg ci salle des profs wala sax ci jàngalekaayu directeur yi wala it bureau directeur bi ngir mën fa wéyal njàngale mi foofee. Suñu correspondant di ñu xamal ne moo ne day 9 milliards ci suñuy koppar dugal nañ ko ci wàllu ko njàng meek njàngale mi, 8 milliards, waaye ba nii abri provisoire des na ci diwaanu Tambacounda. Suñu natango Mamadou Samoura.
Ndax nawet dafay tàggatoo, waaw wala déet? Luñ ci mën a jàpp mooy élèves yi doon def cours éducation physique ak ñi doon jàng ci abri provisoire ci collège abattoir bu commune bu Tambacounda, élèves yooyu dañoo mujjee daw jënn wutali yeneen classe wala ba ci bureau surveillant yi ndax taw. Lii dafay daal di dekkalaat waxtaan bu ñeel abri provisoire ci mim réew, rawatina fii ci Tambacounda nga xamante ni fii la ancien ministre de l'éducation nationale di monsieur Serigne Mbaye Thiam lancé woon programme zéro abri provisoire. Ci 125 milliards yu ñu mobilisé woon ci bile programme, Tambacounda amoon na ci 8 milliards. Loolu teewul abri provisoire yaa ngi fi ba tey.
Dañu daal di waxtaanee bi yoon wàllu ko politique ak itam coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax bari na ci ñoo xam ne ñu ngi ci biir coalition bi, fas nañu yéene samp seenu ko ndënd ngir nag bokk ci élection présidentielle yi. Moo ne day seenu coalition sampagu leen, ndax itam ci weewu bay nee ñu coalition ba maire yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci ñu ëpp ñoom la ñuy daal di sampaan. Ñeneen ñi boo moytul ñu daal di gàddu seenu ko liste bopp. Loolee boo moytul mën na andi jafe-jafe ci lu ni mel. Mamadou Sy Albert, ab analyste politique, jàpp ni kon mën na di tension ci APR waaye tam ci ay alliés. Ñu teewlu ay kàddu ak Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Ci biir APR, foo mënti dem, fu mu am ñaari candidat, soo leen waxee kenn kii na nekk ci ginnaaw maire sortant bi, duñ ko nangu. Parti socialiste fi mu am doole, mu ngi jàkkaarloo ak waa APR. Waa APR ñi nga xam ne nee nañu ñoom dañu bëgg a nekk maire comme waa PS, soo leen waxee de noppi leen, nekk leen ci gannaaw maire socialiste sortant bi, duñ ko nangu. Décision boobu baaxul ci APR, baaxul diggante APR ak ñi alliés yi, mais baaxul aussi ci askan bi. Dina indi xiiroo ak ŋaayoo ci biir APR, entre APR ak alliés yi. Soo moytul dinañ ko sanctionné ci biir APR, aussi ci mouvement société civile bi ci biir APR, foo mënti dem.
Ñu daal di wax ci jafe-jafe yi nga xam ni daal di nañ koy nemmeeku ci coalition yi nga xam ni it ñoo daal di am ci réewum Sénégal, rawatina bu Yewwi Askan Wi nga xam ni it ay jafe-jafe daal dinay am ci départ ci ndoxteelu coalition ba jëm kanam lay daal di def, buñ sukkandikoo ci Mamadou Sy Albert, ndax jàpp nañ ni kon ñu bëri dañuy am ak yéene daal di beral seen bopp wala it yéene ga du nekk loo xam ni it des na ca ànd ak ñoom. Mamadou Sy Albert ba tey ñu teewlu ko Mouhamadul Fofana.
Coalition Yewwi Askan ni mu démarré moo baaxul. Boo gisee ñoom ñëpp opposition bi dañu waxoon ne que dinañu am coalition, mais lu ñu mujj gis mooy que am na coalition Yewwi Askan, am na coalition Wallu, am na coalition Bougane. Donc démarrage bi moo baaxul, jotuñu waxtaan dëgg-dëgg pour xam naka la ñu fexe ba opposition nekk benn. Préparé wuñu élection yi. Soo gisee mu des ay quelques semaines pour déposer liste, Pastef di wax lii, ñeneen ñi di wax lii, loolu lu muy firnde mooy que tooguñu waxtaan, préparé wuñu liste électorale, préparé wuñu local yi. Donc loolu jafe-jafe yu bu metti li nga xam ne lu mu nar a jur soo moytul ci ku nekk day demal boppam.
Ci coow li nga xam ne moom ci Yewwi Askan Wi, nga xam ne mooy Abdou Khadre Sanogo, xam-xamam moom it màcc bu baax a baax ci wàllu ko politique, daal dinay xam le ni Khalifa Ababacar Sall ak Ousmane Sonko daanaka ñoo war a nag nekk mag, waaye tam moytu coow ku ci nekk yi daal di am esprit de dépassement. Lu ko mooy ci wàllu investiture yi coalition bi dina xar ñaar, ndax ku ci nekk da ngay bëgg a teg sak ñooñ, te buñ ci waxtaanul ba juboo loolee mën na gàntal boobule coalition. Ñu teewlu ay kàddoo moom Abdou Khadre Sanogo ba tey ak Mouhamadul Fofana.
Xam naa ni daal ci li mu wóor moom mooy Ousmane Sonko ak Khalifa Sall dinañ def pour jéem a dajale mëppal tàngat yi, jéem a dajale nit ñi, jéem a xët-xët yi ñu porté. Waaye ci élection bi ni mu bindoo, que nga nekk opposition, que nga nekk pouvoir, fekk ni yow jiitaloo solo ak intérêt bi nga xam ne ni moom ngeen war a def en tant que opposition, fekk di xool nag man la, man la, man la, man la, man la. Soo deful nag mbébét bi ñu am ak pôle bu dëgër jafe, dina jafe ci ñi nekk ci opposition, dina jafe ci ñi nekk ci pouvoir, mais surtout ñi nekk ci Opposition bi moom, parce que histoire bi yàggul. Suñu jëlee exemple Benno Siggil Sénégal tey, li tax Moustapha Niasse, Ousmane Tanor Dieng nekk ñu woon président ci kanamu Macky Sall, mooy ñoom ñaar ñëpp ku nekk da nga commencé woon xool bëgg te dana nga man. Donc loolu moo tax rek ñu leen di rappeler ne suñu bëggee fédéré, maanaam lënkale Sénégalais yi ci seen biir kuréel googu, il faut que ñu jàng nag ku nekk jël sa teg ci ginnaaw te nga teg njëriñu askan.
Mu ngoo ko ñu daal di wax ci li nga xam ne moom moo di waajtaayu élection locale yi ba tey, ak itam moo 36 ci conseil yoo xam ne daal di nañuy bàyyi Benno Bokk Yaakaar, daal di ñëw ci grande coalition bu Gëm Sa Bopp bi nga xam ni Bougane Gueye Dany moo ko daal di jiite. Ñoom nag conseil yooyu ña nga nekkoon ci ville bu Guédiawaye di naqarlu it la nga xam nit moom moo di jënd gënu jënd nit ñi foofee. Ab délégation bu Gëm Sa Bopp te seenu leader daal di koy jiite demoon nan ndaje ji ak ñu yees ñi nga xam ne dugg nañ ci boobule coalition. Fatoulaye Mbaye Diop.
Mouvement Tawféex ak mbooloo mouvement yi nga xam ne bootoon naa leen, maa ngi ànd ak la grande coalition Gën sa Gëm Sa Bopp du président Bougane Gueye Dany. On est 36 conseillers, jóge nañ ci Benno Bokk Yaakaar ñëw dal ci yow. Ñu ngi promettre lu ne nag, di dem bay promettre ay terrain ay nit. Waaye jaxasoo na de.
Moom Racine Ba di wax li tax mu fekk ci Bougane Gueye Dany.
Jaxasoo, xool li ci mairie bi, gis li ci ëndëm, li ci lëndëm moo ëpp li leer. Man nag naayam fii.
Moom njiitu ba Gëm Sa Bopp daal di tëjil loxoom conseil yi, tey wax ne am na njott bu rafet ci seen victoire ci Géejawaay.
Six conseillers wan ginnaaw waa Benno Bokk Yaakaar, ñëw ànd ak désormais la grande coalition Gëm Sa Bopp. Yootu golf bu ñu tëddee duñu nelaw. Jàppal ne dangay gaynde Géejawaay, waaye tey ji lang nga ak gaynde Sénégal. Ne doute point de votre victoire le 23 janvier, incha Allah.
Nag expérience bi nga xam ne jàpp na ne Racine Ba am na ko, tax nag moom leader bu Gëm Sa Bopp ne moom mi lee di Racine Ba dina ko jox place ba muy.
Ñu daal di waxtaan ci leneen mu jëm ci wàllu ko foncier ci diwaanu ko Louga, ci quartier Coxna. Foofee nag benn directeur woon bu SNHLM moom la ñu daal di tuumaal ne dafa am espace boo xam ni daf ko daal di nag jël ci loo xam ni du teeyaayu bakkanam. Amaana manees na ci ñëwaat suñu yeneen jotaayu xibaar lay doon. Ñu waxtaanee ci campagne bu commercialisation bu wàllug gerte gi. Njaay mi nag koona daañu ko door yàggul dara ci réewum Sénégal. Ñi nga xam ni it ñoom ñoo koy dajale, waaye tam ñi nga xam ne ñoo koy daal di séddale, daal di nañuy artu daar daar, ndax jàpp na ni kon bar na ci jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund, rawatina ci takk der yeeg yu ni mel, ñàkk kaaraange ak yeneen it ñu ngi koy daal di ñaxtu ci lu ni mel. Abdoulaye Diagne ak Ousmane Diouf suñuy naataango.
Coowal suuf jib ci aslem Coxna fii ci Louga, ñi dëkk ci koñ bi nag ne béréb bi ñu.
Gàllankoor yi am ci njënd ak njaayum lépp luy ñore ci réew mi bari na lool ba jaaxal ñiy yëngatu ci li ni mel.
Contrôle économique daf ñu fa daan fekk ñuy jënd prix bi nga xam ne ministère du commerce moom la wax, ba pare ñu wëlbatiku di ñu indil ay problème. Aussi am nañ problème mu insécurité ak somme d'argent yi nga xam ne moom la ñuy yor foofu ci àll bi. Police, gendarmerie ak douane, ndax fu ñu jaar chargé gerte ñu jàpp ñu, te gerte aussi nekkul fraude, dañ ko libéraliser.
Yokk ci ay woto yu màgget, baana baana yi di tàllal loxo kilifa yi ba campagne yi ñu dëgmal ñu amale ko ci gën gi anam.
Ndaw yi nekk bokkoon ci GIE bi dañ daan génn di liggéey, am ay problème. Jaay gerte te jotoo sa xaalis moom jóg na fi. Léegi kay li nga xam ne moom mooy problème bi, gerte fan lañ koy jënde ji la ñuy wax, mais jaay ko te jotoo sa xaalis moom amatul.
Jamono yooyu le ñu taxaw jatu ne soccet ne gan yi di jóge ci bitim réew ñi ngi rey bu baax njënd ak njaayum lépp luy ñore ci réew mi ci lu kilifa yi bàyyiwul xel.
Li ñu ndar keppee kon pàcc bu njëkk bu xibaar yi, ñu soobu ci beneen pàcc bi mu julli ci yéenekaay, dañ ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, corona ga day ma ngay tàggoo. Alhamdulilahi rabbil alamin. Na dem, na dem, na dem, a dem, a dem. Tribune yéene kaay ne démb day corona amul, zéro cas. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ne la démb laa lay wax nii lee am day gëj na fi ba fi jàngoro ji duggee kon ci weeru mars 2020 ba léegi nii lee, c'est la première fois ñu ne zéro cas. Alhamdulilah. Sur Quotidien ne dëgg la, dama ne la démb ci àllarba ji laa la wax amul benn kaawu corona. Waaye nag jàppale ne corona googee bi mu duggee Sénégal ak léegi nii lee lu ci tolloo 73,875, 73 875 ñoo amagum kon corona. Allahu akbar. Lu tolloo 1873 ci ay doomu aadama.
Yoo xam ne day waaw dañoo mujj dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Walf Fadjri ne dëgg la, démb de benn cas kon amul laa lay wax nii ci corona gi. Waaye ñi nga xam ne nag seen xam-xam kon da caa màcc lool di ay spécialiste, nee na masque yi day buñ leen fi jëlee de, continuer leen di takk masque yi, continuer leen di takk masque yi. Ca jamono joojee nga xam ne ne corona gaa ngay tàggoo, élection yaa ngi nuyoo. Ubbil Le Quotidien yéene kaay nañu Yewwi Askan Wi day ma ngay xotteeku de, coalition baa ngay tas de mar di tali. Waaw, parce que gis nga waa Pastef fu Ousmane Sonko, waaw, ci commune Ndakaaru Ndiaye Jël Joob yi lée danañ samp fu nekk seen candidat. L'Observateur ne gis nga diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko mi lée, waaw, dama ne la jamonoy diirante mbagg la ñu ne, la guerre d'égo. Dama ne la ku ca nekk jàpp nga ne waa ji waruma mën a féete kaw. Waaw, moo tax gis nga xeexu Ndakaaru Ndiaye Jël Joob gi du am te suqi ci boppam ñoom ñoo koy siix laa la wax second couteau yi. Waaw, te loolee nag mën naa jural Yewwi Askan Wi lu doy waar a doy waar. Te bu ñu sukkandikoo ci koo xam ne ci Pastef gi la ne, ah, nee na Ndakaaru Ndiaye Jël Joob candidat yi baree bari laa la wax ñoo fi am. Te loolee nag ngir ngeen négocier fa mënul ne, impossible. Looloo tax nag ba suñu leader di Ousmane Sonko daal di ñuy wax ñun waa Pastef ñu daal di dakkal négociation yi, suspendre tam activité yi lée ci Yewwi Askan Wi département de Dakar. La ilaha illallah. Waaye gis nga ñoom waa Pastef yooyu, waaw, ngir bañ nag dara bett leen, suba ci àjjuma ji day danañu tànn nag seeni candidat ci commune yi. Babacar John, journaliste, nee na Ndakaaru Njaay jël joo problème bi lée taxawu lay nekk de, taxawu Dakar, parce que ñoom ñooñee ñoo lijjanteegul seeni problème. Barthélémy Dias a ngi ni lée ak Soham Wardini, loolu Khalifa da koo war a régler ba pare. 24 heures yéene kaa ne taxawu Ndakaaru kay, ah, fii mu jëm baaxul, ci guutal la jëm dëgg. Ay élection primaire diggante Barthélémy Dias ak Soham Wardini, waaw, looloo ngay commencé leer. Ñi ànd ak Ousmane Sonko la ñuy naqarul mooy foqale goo xam ni kon waa kër Khalifa Sall yi lée moom la ñu nekkee bëgg a jël lépp. Tribune yéene kaay ne coalition opposition bi day ci tas la jëm de mar day taali. Waaw, dama ne la Pastef fa ngi nii gedd na waa PUR, saay bu ñu xëyee ñuy gën di sori coalition bi mar day taali. Ah waaw, mais xoolal leen ma la xew ca Tivaouane gële barki dee moo Njaay, Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty, waaw, membre fondateur PUR tamit bokk ci coalition bi la di Yewwi Askan Wi. Kilifa Yewwi Askan Wi dem ba Tivaouane googe, sëñ bi ne dama am ngant, recevoir le da leen a zappé. Yéene kaay gi ne ñu seetluwaat ci leneen moom sëñ bi digganteem ak nguuru Macky Sall gi lee ñëpp gis nañ mbir mi. Serigne Moustapha Sy yemul ci zappé waa coalition Yewwi Askan Wi, waaye ñëpp xamee woon nañ ko ni gàmmu gi lee mais ay flèche da daan dóor xeer nguuru Macky Sall gi, waaye bi yoon deful loolu de. Te jamono joojee nga xam ne Yewwi Askan waa ngay am problème day, source a nee na coalition Wallu Sénégal bu Abdoulaye Wade, waaw, moom it ca tas la jëm de mar di Italie, parce que nag gis nga waa Parti démocratique sénégalais li ñu bëgg ci Ndakaaru Njaay jël Jóob ca Touba ca Mbacké, waaye foxale googee ëpp na bëgg a jël lépp. Looloo tax nag ba waa Bokk Gis-Gis bu président Pape Diop ñoom dàq ñu sax demal seen bopp ci élection yi génn ca coalition ba de. Critique yéene kaay ak Tribune yéene kaay ne lu tolloo 36 ci ay conseils municipaux yu nekk ca Géejawaay gële bàyyi nañu Benno Bokk Yaakaar, dem nañ Gëm Sa Bopp. Racine Ba mi leen jiite ak ñamoo àndal, waaw, nee na ñin ci Alioune Sall la ñu nekkoon, ay seedeel lañu ci yorin gu bon gu lëndëm goo xam ne moom la Alioune Sall yoree mairie bu Géejawaay bi lee, yorin goo xam ne wàllum santage yor woo xam ni waa këram rek, bilan bu bon la fi Alioune Sall def laa la wax. Ay Racine Ba xanaa tey looloo tax nag ba ñin ñi lee ñu daal di génn Benno Bokk Yaakaar dem Gëm Sa Bopp. Sur Quotidien candidature Benno Bokk Yaakaar ak discipline du partisan am yi ci élection locale yi, waaw, Parti socialiste day leeral nañ nag fi mu nekk nii wax ji. Termine yéene kaa ne de ñoom kat dañ ne woon am na nu muy demee danañu fay seen caution, waaye Aminata Mbengue Ndiaye mi lee daa mel ni dellu na ca ginnaaw de. Déedéet, parce que nee na Parti socialiste kay daa continuer teg pression kii di Macky Sall, parce que circulaire bi nga xam ne moom la Aminata Mbengue Ndiaye génnee démb ngir militant Parti socialiste ak responsable yëpp xam ko, nee na nañu woote fépp candidat à la candidature te na ngeen toog tam waxtaanee ko ci biir parti bi ak ñi ñoo àndal ci biir coalition bi lee, ànd leen ku leen neex ba mu des kon opposition bi. Vox Populi ne de secrétaire général PS kay di Aminata Mbengue Ndiaye dafa imposé maanaam ne dañuy ànd ak Benno Bokk Yaakaar par force. Eh waay Samba, waaw, parce que ànd nawle la ñu wax, waaye am na ñenn ñoo xam ne bëgg ñoo joxe seen tur, nee leen lii ci jaay doole la bokk. Mary Teuw Niane ci yéene kaay gi, waaw, nee na sama candidature irréversible et irrévocable, du ma ci dellu ginnaaw tey te du ma ci dellu ginnaaw ëllëg. Te man nag li ma gëm, amul benn kilifa gu nekk ca Ndakaaru Njaay jël Jóob gële war a ñëw ba Ndar war ñoo tànnal maire. Waa Mbumba day tànn nañ seen maire Thierno Seydou Niane, waaw, moom la waa Mbumba googe daal di tànn ne mooy seen candidat. Ñëf critique yéene kaay ne noo kilifa fi mu nekk nii ci dernier réglage yi lé ak investiture yi ak arbitrage bi, waaw, sonn nañ de, mbir mi mitti na de lool. Direct News ne scandale ca wàllum suuf am na kon ca diwaanu Kaolack gële Medina Baye. Abdoulaye Xuma, waaw, daal dinay toj dil bi nga xam ne Modou Ndiaye Rahma moom la def. L'Observateur ne investiture yi ak plan Macky Sall bi de li mu wax leer na, képp koo xam ne maire nga nekk cim gox, yow la ñuy defaat tête de liste. Aha, Macky Sall lii la wax ay jege ñaaleem laa la wax, maire sortant yëpp la ñuy defaat ay candidat. Eh way Samba, eh way Samba, Macky Sall nee na parce que loolu ay sondage ak ay étude koo wane ne maire sortant yu baree bari dañuy gañewaat seen gox. Représentativité xëj na daal dina ci am ay benn benn yoo xam ne rek mën nañ.
Nañ leen a bañ a def ay tête de liste, mais maire Benno Bokk Yaakaar yëpp dañ leen di reconduire. Eh way Samba, eh way bilaay, Macky mi li mu umpalee bëri. Termine yéene kaay ne madame Kankou Thiam, femme leader, waaw, ma ngay yëngal nag Dakar Plateau gële, parce que madame Kankou Thiam mi candidate la. Ñëw Vox Populi ne Assemblée nationale, coowal député passeport diplomatique yi bi ay ak Sall. Dama ne la opposition ba Baara Dolli ak Mame Diarra Fam la ñu tànn de. Yeneen juróom-ñeenti membres yi nag xëy na ñu xam ko àjjuma. Xanaa commission ad hoc ba la. Source aané député yi kay dañuy njëkkante fi mu nekk ni la de altan bi ngir taxawal commission ba, commission FESPACO bañ ko taxawalee ca wàllum théâtre day. L'Observateur nee na Kouthia Samba Sine, dama ne la Kouthia lañ jël kon def ko maire. Kouthia ne Youssou Ndour nee na ma jël nga ne Coupe d'Afrique théâtre neex. Kouthia ne dootul yàgg danaa joué benn film boo xam ne day jaar-jaaru Nelson Mandela cey ko Kouthia. Ndaw film bu neex, waaye Kouthia daal na xam ne film ba ak lu mu neex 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 te boolewu ci coowal pétrole bii, film ba des na, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Jaajëf El Hadji Ahmed Aïdara. Fii la ñuy ndar keppe xibaaru digg bëccëg gi. Di leen jaajëfal ci ànd bi ak ñun, di leen jox dig daje fii ngoon yeneen jotaay ci xibaar ci la chaîne leader, la Sen TV. Kenn dalu jàmm, mbokk yi.